Bassirou Diop. Gis ngeen nag mbooloo maa ngi noonu. Ginnaaw ba ñu ko jullee foofee nga xam ne mooy ca Gueule Tapée, indi nañ ko fi nga xam ne moom mooy ci cimetière musulman Bakhia de Yoff. Fi nag la ñu ko daal di indi ngir rek daal di ko jébbal ki nga xam ne mooy boroomam. Gis nga mbooloo maa ngi noonu. Le maire Barthélémy Toye Dias ndax dina yëkkati ay kàddu? Moom nag mi ngi noonu. Monsieur le maire. Ah, monsieur le maire mi ngi noonu. Dañoo bëggoon mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diop, ci ay témoignages yu mu bëggoon yëkkati, waaye ku xool li nga xam ne mooy xar kanamam xam ne bëggul wax ci li nga xam ne moom mooy mbir mi lee. Maire gi noonu di dem fi nga xam ne moom mooy delluwaat fi nga xam ne mooy ci këram. Le maire Barthélémy Toye Dias mi ngi noonu ci otoom matriculé AA 682 GX. Ginnaaw ba ñu jullee ki nga xam ne moom mooy Bassirou foofee ca Gueule Tapée, jébbal nañ ko borom moom fi nga xam ne mooy ci cimetière musulman Bakhia de Yoff la ñu ko daal di jébbal. Dañ ko bëggoon a jël nag mu yëkkati ay kàddu yu seede, waaye mujjul wax. Moom mi nga xam ne moom mooy le maire di Barthélémy Toye Dias mi ngi noonu di dem. Gis ngeen mbooloo maa ngi noonu. Ginnaaw ba ñu ko jébbalee boromam ba pare fi nga xam ne moo ci cimetière musulman Bakhia de Yoff. C'est bon. Nijaay, ginnaaw ba ñu la jaalee sa jarbaat di Bassirou, yan kàddu yu témoignage nga ñu mën a defal ci moom?
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, témoignage yi nga xamante ne moom la ñuy wax suñu jarbaat bi tey jii, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ni ma gis ni nga ko taxawoo bi mu génnee àddina ba léegi sa Ndar, waa Ndar taxawu ko, waa Ndakaaru jóge fii dem taxawu ko ba tey jii suñu jon Yàlla tey jii ñu gis fi nii si biñ koy rob fii ci sënu Yoof, nit ñi fi nekk. Man dama yéem, man dama ne sax yal naa am bés bu xaw a mel ni muy ndekete ñun ñi, man nijaayam laa, maa yaayam ñoo bokk ndeex baay. Ndekete man xamuma ko mbaaxaayam, fépp foo dem mbaaxaayam rek ngay dégg ci armeel yi, ci social, dimbali nit ñi. Fii ci armeel yi fii day ñëw si di jàppale ay néew yoo xamante ni dañu génn àddina, mu defar leen te seen borom sax nekku fi, mu defar leen, du dugal leen, di leen toppatoo ba seen borom morom bu ñëwee dañu bu ñëwee dana noonu defar naa ko ba pare, yeewil yeewi yeewi borom ñi fi tëdd. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ku baax si nit ñi la, ku baax si mbokkam yi la, surtout ci nit ñi. Ku baax, liggéeyal na lislaam, liggéeyal na lislaam foo xamante ne man sax foogooy ma ko woon, ndax sëriñ ci témoigné nañ ko, nit ñi baax ji donc témoigné nañ ko, borom daraja yi témoigné nañ ko, borom ndombal tànk yi témoigné nañ ko, témoignage bu rafet boo xamante ne man daf maa sax yéem. Yal na suuf donc sedd ci kawam. Donc sama jarbaat bi, yal na ko Yàlla xare àjjana ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ndax lii képp ku nekk donc lu mel ni ngay ñaan, parce que ñu la yóbbu ci sët ya, ñaari nit ñetti nit nekk ci loolu gàcce la, ndax ñi lay ñaanal Yàlla dina ci jël benn def ci barke. Yan Yàlla defal jàmm, di gërëm ñëpp ñëpp ci ko jàppale. Taxawaayu maire, taxawaayu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, taxawaayu bépp koo xamante ne am di jàmmam nga rek, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Képp ku ko taxawal muy maire yëpp, tout cela, gis nañu taxawaayu le maire Barthélémy Dias, gis nañu taxawaayu le maire Abdoul Aziz Paye bu commune Gueule Tapée Fass Colobane, gis nañu borom daraja yëpp, gis nañ lépp. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fi ñu nekk, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla dëgëral donc seen taxawaay, Yàlla saxal leen ñoom tamit donc ci li ñuy def ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf. Kooku nag nijaay la ci ki nga xam ne moom moo dem di Abdou di Bassirou Diop, moom mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Gis nga nag nit ñi, ginnaaw ba ñu ko jébbalee boromam ba pare, ñoom ñëpp daal dinañuy dem. Voilà, ñu ngi lay nuyu ginnaaw ba ñu la jaalee ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diop, nekkoon kenn ci yow. Yan kàddu yu témoignage nga mën a yëkkati tey jagleel ko ko?
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Waa di maso waa àdduna yëpp, ndax Bassirou moom Bassirou ñëpp la. Ku gis bisam bi xam nga ne maanaam ku daan yàgg sonn si nit la.
Waaw, daan daw si njabootam, xam nga, teel a dëddu àdduna. Armée yi ñu nekk nii fii la daan liggéeyee, xam nga, armée bétuwaar yi nekk fële. Di ko ñaanal Yàlla xaar ko àjjana, waaw, te yéexuñu, sarax bi yàgg si ay njabootam, fameem ñëpp. Waaw, ñu ngi métti lu bés lii moom métti na trop trop trop, barki Sëñ Bamba ak jëfin bi. Waaw, am na loo xam ne dañu ko war a wax, ndax jël doomu jàmbur jàpp ko, xam nga, tëj ko si kaso bi depuis élection ba léegi, ñu xëy ñu ne wàcc na liggéey. Maanaam nguur bi dañu xoolaat seen liggéey li ñuy def, jàpp ay nit fële, koo xam ne père de famille la, bas xeer du ko sànni, mënul jël xeer sànni ko nit, amul xol boobu. Jàmbaar dëgg lañu wàccee, waaw.
Bu demee nii coow li bari, ku nekk di ci wax itam, bu yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci famille bi, lan lay def ci yéen?
Ñi di maa ngi seetaan télé yeeg lépp, ñi naan ay dafa feebaroon foofu, ay dafa lii, dafa amoon ndigg, dafa amoon, maanaam bas feebar yi sonalu ko, bas maanaam ay feebar tëdd sonalu ko. Ñii jàmbaar la ñu wàccee laa la wax gaynde. Ñun xam nañ lépp nu mu demee nag. Nguur bi ñoom lu ñu def ni yëpp xam nañ ko, waaye ñoom ñu leen xamal ni maanaam ñoom lépp nañ loo xamante ne barki Sëñ Bamba dootuñ ko fay. Billaay wallaay taalaay, affaire bi.
Li autopsie bi wane, jàpp ngeen ni loolu moo am?
Gaynde, ñun xam nañ lépp. Bassirou Diop mii nii tëdd fii nii, barki Sëñ Bamba, bu dekki woon tey dina wax, dina xam bu dina wax ak gaay bu baax. Gaay yi, nguur bi xam li ñuy def nii xam nañ ko de. Barki Seydina Mohamed, boobu ba léegi nag ñuy noppiloo, ñuy noppi, mais tey bésu wax la. Waaw, tey bésu wax la quoi. Maanaam muy Sonko, muy Diomaye, ñoom ñëpp laay waxal. Li ñu def nii rafetluñ ko, te ñoom dañoo ñëw fii pour liggéey, mais jël ay doomu jàmbur, jàpp ay 81 personnes, xam nga 84, di leen torturer si biir kaso bi. Xam nga du yoon. Pour lan? Ab ñu xëy rek ñu ne wàcc na. Lan mooy loolu? Ban nguur lañ nekk? Nguur bu ñoom lu leen sant mooy ñëw liggéey, mais ñëw pour fayantoo pour lan? Jël doomu jàmbur rey ko nii si air, si àll bi nii après nga ñëw ñu suul ko, ñoom ñu toog fu ñuy toog, ñun ñu dese na métit bi, teguñu ko fenn. Parce que daa am ay njaboot, am ay doom, am ay jarbaat, am ay man jarbaatam laa, moo sama yaay ñoo bokk lépp. Waaw, parce que métti na. Ñun nag dañoo xam ne mu demee, moo tax ñuy wax. Ñi xamul nag ñooy toog naa dafa feebaroon si kaso bi, dafa lii, dara jotu ko. Bi muy dem yóbbaalewul tawat, yóbbaalewul dara. Moom bas nu muy dundee maanaam mooy mun na fanaan si ay 1000 personnes, du ko def dara. Bu xëyee mun na lekk mbëkk cere, naan ndoxam, du ko def dara, te musul jàmmat ay dara. Bas du koy jàmmat. Ñun dañoo xamante moom, ñun jàmbaar bi ne si ñun yëpp moo ko def si ñun. Jàmbaar bu ñuy doxee nii nii, xam nga, bañkat bi yëpp moo ko def si ñun. Mais Yàlla baax na quoi, nañ ko ñaanal Yàlla rek xaar ko àjjana. Jërëjëf.